Sëñ maa mu ngi nii ubbi na bunt. Jigéen ñi nag dañuy nekk ci sam xel di ci dox di ci dox ba nga gumba taxlu dootoo xam ko jëm. Waaye bu leen leen déglu, bu leen leen déglu de, bu ngeen leen dégloo du ngeen. Boo amee kër sax ñu ne la ah xaaral ba am oto, boo amee oto xaaral ba dem Màkka, boo dem Màkka xaaral nga xaar ba kañ ah bañal ne ah. Bi mu indee soxna si amul fu mu ko dugal. Yaayi Cheikh Omar al Fouti Tall daa jël néegam bàyyi koog soxna sa dem dëkk ca waañ wa. Am na kan moo ko nangoo def fii, dem dëkk ca waañ wa.
Defee rek ñëpp ànd ak di teewlu ak déglu, ñu déglu Serigne Salih Dione, moom itam mu ñëw ci thème bu am solo boo xam ne andil na leen ko, te lépp rek jëm ci diine, lépp jëm ci diine. Kon Serigne Salih, ñu ngi lay wax dalal ak jàmm. Mbooloo mi yëpp rek ñu ngi ànd di la déglu ngir que li nga xam ne andil nga ko te mu jëm ci diine, comme noonu ko Serigne Jibril Dione di defee, yow it noonu rek nga koy defee. Muy loo xam ne nii ak jaamu Yàlla la, waaye loolu mooy diine, mooy lislaam. Kon Serigne Salih, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. أبيات تحفظ كل من حفظها من الوباء بفضل الله تعالى، وهي سبعة، فينبغي الاعتناء بحفظها لوجه الله تعالى. بحق وجهك الكريم يا حفيظ، وجه إلى غير عيالي الغليظ، إلى سوى حزبي وجه الوباء، يا من صفاء دائما لي وهبا. لوجهك الكريم لا توجها لي ضررا ولي مناي وجها. حتت عني عيوبي معا يا من مناي لي بأمن جمعا. يقي عيالي الوباء الله قطعا ولا إله إلا الله. ظلم محا فأبدا لا أظلم وأبدا يخافني من ظلموا. فجأني الباقي بأنفع السرور خير سلاميه على الهادي البشير. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di ubbee ñaan googu nga xam ne Serigne Salih Mbacké suñu turandoo ca peste ba amoon ci jamonoom, doonoon ab sedd boo xam ne faagaagal na lu bari mu joxe ko, ne nañ ko mokkal, nañ ko taqoo, ku ko mënta mokkal am na ku wax ne nañ ko def naan ko, wala ñu ñaan ko tifli ko naan ko, wala ñu ñaan ko nga tifli ko raayoo. Ñaan yi yéene nañ ci ñëpp, mboolem jullit rawatina ab taalibe. Incha allah loolu la ñuy ubbee, waaye dinañ tëjee buñ ko fàttee sëñ Babacar nga fàttali ñu ko ñaan gi sëñ Muntaxa joxe suñu sëriñ. Man ci diggante boobu laa nekk, sëñ Saliou ak sëñ Muntaxa. Kon bu ko defee ñu ngi koy nuyu moom sëriñ bi, di ko jagleel ab ziyaar bu màgg a màgg, di sàkku ci yéen ni ma koy faral di waxee rek, fu waay nekk, bu ma la lebalee bu ma la lebalut, na nga wéet ci sa xol, rawatina ginnaaw julli nga ñaanal ma Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér. Ndax bu fi yàggee l'islam taxaw dëgër, bu fi yàggee xam-xam dëgër. Muy koo xam ne yaakaar naa duñu xus ci moom. Sëñ Ablaye Diaw moom daa daanu tey, waaye ñun moom xam naa duñu daanu, waaye ñu leen koy sàkkul ñaan bu baax rek. Doy na ci firnde lii ñu tooge tey jii moo ñu ko solal. Lii ma tooge tey jii ci sees bi daaw, li ma fi indi toog fi moo ma ko solal. Sëñ Ablaye yaakaar naa wax nga ko daaw. Loolu nag daa am lu muy firndeel, yow xam nga ko. Daaw li nga xam ne moom lañ fi indi woon bii mooy fukki mbubb ak ñaar yu ma solal. Loolu man rek a ko am ci kaw suuf, fukki mbubb ak ñaari sëñ Muntaxa, juróom-ñeent yooyu yëpp ñetti morso la. Grand mbubb la, benn baa ngi nii. Am na ci boo xam ne ba léegi ñemewu ma koo laal, ndax nam toll ñemewu ma koo laal, ndax xajut ci saak bu ci xajoon moom laa indil sëñ Ablaye Diaw, ndax xajut ci saak bi, valise bu mag la ko def, bu ci xajoon moom laa koy indil. Waaw. Waaw sëñ Ablaye ju yow itam di ma fàttali, nee na ma nag ma ci tànnal benn. Ñu bari mere nañ ma ci, ñu bari soow nañ ma ci, lu nekk wax nañ ma ko ci. Waaye nag am na ñoo xam ne ba mu ko yëkkatee jox ma ko, muy soxna Fatim Mbàkke moom sëñ Abdou Borom dër bi di sama yaay, yore woon ma fee ca Touba bi may jàng, ak soxna Aminata Kan moom la sëñ Abdou Borom dër bi dese ci soxna ci kaw suuf, moom la ma dénkoon. Ñaar ñooñu ñoo ma yore woon Touba. Bi ma ko amee te ëllëg sa ma dem wax leen ko, daa am lu ñu ma ca wax.
Sëñ bi itam bi ma koy dox daa am fu ma toll woon, daa am fu ñu toll woon. Moom xam na ko, moom sëñ Muntaxa lu bari wax na ma ko te loo xam ne xaw ma ko. Kon loolu rek a tax, waaye ñun ku ñu xam-xam ne alal ak am-am du ñu boole kenn. Waaw, ku ñu xam-xam loolu, ndax maye yére mën naa ne xëy na sax loolu ci moo bokk na ci barke bi ñu indi loolu. Ndax sëñ Moussa Faye xasaayit, sëñ Ablaye Diaw, ñaan gi ñu defal sama wayjur at mu ne la 11 bii di ñëw lay, la 12 bii di ñëw lay doon. Bu ngeen demee ci kër Cekom ba ñibbisi, na ngeen xam ne kër ga ngeen di wàcc, ne leen oto bi wàcc kër ga. Daaw bi mu jàngee ba noppi, mook sëñ Ibrahima Mbaye Caanaar mii mu ngi fi. Sëñ Ibrahima dama ko summil ñetti morso yu mel nii, ndax sama kii la, sama doomi bàjjan la. Ñetti morso yu weex tàll yu mel nii. Summil sëñ Moussa Faye mbubum xaftaan keroog bi muy jàng sama tudd mi passé, ah moom la soloon. Waaye moom keroog daa def nii sëñ Ablaye def aalu. Bi mu aaloo ne ma balaa bés bee dellu si waat di nga gis ak soppe. Moo tax ñii ñoom borom xasida yi, ah sëñ Ablaye li mu wax duma ko weddi de, ndax ñoom xasida yi lañ yore. Xasida yi nag ku mos xam lu nekk sa xel yàlla def ko, loolu am na. Waaw, lu la jaaxal ne ci sa xel, bu la yittelee yàlla def ko, bu la yittelut nag xëy na yàlla bàyyi la ak moom, waaye bu la yittelee yàlla def ko. Kon foofu lañ ci yem. Loolu ñu ngi koy ziyaare sëriñ bi bu baax a baax, di sàkku ci yéen, di leen fàttali ngeen di ko defal ay dog. Waaw, ndax man moom man ci loolu laa dëkk fi mu ne, moom laa ñaanal. Waaw, bu ko defee di nuyu ñi nga xam ne ñooy samay kilifa te teew ci barab bi. Wax dëgg fa yàlla, ah def ma seen lépp. Benn ci njugam mii toog suñu wet, daaw nii la ko toogee woon, ak ilimaan mais toog ilimaan jon di samay mag, di samay kilifa. Say jon yaakaar naa teew na, bu teewut Fatou Jon na ngi fi, ñu ngi leen di nuyu. Di jagleel sëñ Abdoulahi nuyoo bu màgg a màgg sëñ Abdoulaye Diaw, ndax sëñ Abdoulahi de ah daa am lu ñu boole, mooy Serigne Touba. Yaakaar naa lii mu nekk nii ba ma ko xamagut ci moom yàgg na ci nag, waaye ba ma ko xamagut ci moom moom xamuma wala déet sëñ Ablaye, ba ma ko xamagut ci moom xamuma, xamul kan mooy Saliou Dione, waaye bi ma ko xamee ci moom mu am lu mu xam ci man, ci lañ def nii. Ci suba wax naa ko sëñ Abdou Dieng ci ay kàddu yu njokkalante ci ziar bi ñuy faral di defar sëñ Muntaxa chaque at. Daaw ñu xawoon caa am tardement, ma ne ko déedéet, amu leen benn tardement, ndax sëñ Abdoulahi lu ma masa taxaw ci sëñ Touba bu ma gestoo gis ko sama ginnaaw, muy ziare yi Touba, muy cant yi may faral di def sëñ Muntaxa, defal sëñ Muntaxa ci kër gi. Bi ma joxee valise bi keroog bi may cant, moom xaw naa mer sax, xam naa ne ndax ñoom jànkat yi bëgguñu cof, dañoo bëgg lu rëy. Keroog xaw naa wax ba jooy moom sëñ Abdoulaye Diaw mii, ndax keroog itam noonu la mën a demee. Sëñ bi dama koo jox, ma ne lii de mënuma koo dugal ci kër ga noonu rek noppeek moom. Ku la defal lu baax da nga koy wax. Sëñ Caanaar, sëñ Ibrahima Mbaye ne ma lii de bu doon mën a damay sant bay fecc. Looloo taxoon ma wootee ko noona. Ñetti fan la ñu woote cant ga, te man sama cant moom cantu ta ndongo dara laa koy def rek ak sëñ Babacar. Nu mu kiyee rek baax na, nañ jàng alxuraan, jàng xasida, man bu ma leen gisee rek mat na. Waaw, noonu laa cantee, dama koy yëg rek def ko. Yenn saa dama yëg rek cant dal di cant. Looloo tax xëy na du rëy lu mel nii. Waaw, kon bu ko defee sëñ Abdoulaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di la téye, ndax nit ku ma fonk dëgg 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 fa ma lay yóbbu, yóbbu naa ko fa, mooy ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha. Wala déet, yow ak moom. Waaw, kon ak Moussa Dione yaakaar naa ñu àndoon ak ñu demee noonu. Kon ak Ilimaan mais mu nga fa woon. Waaw, kon noonu rek la. Yéen ñëpp nag dinañ leen yóbbu soobu yàlla. Ah, di tabbi ci li nga xam ne moom lañ fi war a waxtaane, muy loo xam ne xëy na sax jotaay bi mënoon naa ñàkk, ndax sëñ Jibril mi ah moom mooy suñ kilifa li ci lépp, muy daaw di ren. Saa bu ñu ko joxee dañ koy delloowaat ci ab loxoom, waaye bu ñu ko delloowaatee ci jàngal ñu ak teqantal ñu ci yoon wi, mu delloowaat ñu ko nañ taxawe leen. Kon ci ndigalam lañ koy taxawee. Sargal nañ ko tey itam, nar nañ ko fàtte, waaye ñun ñii lañ sargal, ndax sëñ Jibril fi ñu jaar bari na fii ci marché bi, ni ko sëñ Ablaye Diaw waxee, fii ci marché bi ci place am bi. Bi may doog a ñëw Ndakaaru di vacances yi, dama daan jàngale, waaye moom am na téere yu bari yu ma tëralal. Bu ma soxlaa téere mu jënd ko jox ma ko, ba fi mu nekk nii bu ma soxlaa téere, bu ma nekk téere sàngam laa soxla, mu indil ma ko. Kon ñu ngi ko koy sante, ku ko sargal rek ñun nga sargal, borom xam-xam yépp nga sargal. Te xam leen ne li sëñ Muntaxa woote muy xam-xam, yéen a ngi ci. Sëñ Ablaye Diaw jàpp leen ci mu gën a dëgër. Waaw, muy sargal ngeen ko sargal sëñ Jibril, defal ngeen sëñ Muntaxa tey jii lu ko neex, ndax at mu ne day woote sargal borom xam-xam yi. Man mii daf ma ciy wool boppam. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant, di.
Di ci sargal Sëriñ Jibril bu baax a baax a baax, yeyoon na ko ndax du gàntu dara. Bu ko defee ci jég ci ñuy tuub rek ci nuyoo bu gudd bi, xëy na noonu la mënoon a demee, ndax kenn ku ne da nga koy jox àqam ak wàccuwaayam. Thème bi nga xam ne moom la ñu waroon waxoon ne moom la ñu waxtaanee, muy thème boo xam ne jamono soxla na ko lool, ndax daaw dañoo waxtaane woon magi murit yu njëkk ya, yu góor ya. Tuddoon nañ fii mboolem ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yaroon wala ñañ ca mën a tudd, maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, maam Cheikh Anta borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam, tuddoon nañ ko fi. Tuddoon nañ fi Serigne Mbacke Bousso borom xam-xam bu mag ba, maam Cheikh Ibrahima Fall ak ña ca des. Kon looloo waral tey jii ñu ne dañuy jël soxna yi, soxna yi murit yu njëkk ya, ndax itam soxna yi am seen wàll. Ndax gis nañ ne jigéen ñi ci wàllu diine lu ci bari ñoo ca gën a lan, ñoo ca gën a, jigéen ñi yéen lay waxal de, jigéen ñi ci seen wàllu diine lu ci bari ñoo ca gën a, wax leen wala ma teg micro bi, ñoo ca gën a, waaye ñoo ca gën a fës, waaw nit ñi xam nañu. Waaw daa am loo dama koy bañ a waxal sama bopp ngeen mere ma, waaye jigéen ñi daal la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom naaqisaatu aqlin wa diin. Loolu itam dañ koy junj rek ndax fi ne lu ñuy wax rek xames na ko. Moo tax comme niñ ko defoon ci góor ñi, jigéen ñi moom aajo woon nañu waxtaan yu demee nii lool ñu di ko bari, ndax daa am waykatu arab bu màgg bu waxoon lu am solo, mu ne al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raqi. Mu ne nday di jigéen école la boo xam ne boo ko waajalee waajal nga ab population. Waaw, fi mu ne nday joo defar xamal ne defar nga juróomi doom wala fukki doom, doom yi mu am rek defar nga leen. Kon jigéen ñi ñu mat di defar lañ, moo tax sëñ Tuubaa defaroon jigéen ñi. Waaw, soppi jigéen ñuy muhsinaat, waaw, ñuy dawi góor nii mu'minaat, comme na ko sëñ Moussa Ka waxoon ca xarnu bi. Loolu la sëñ Tuubaa liggéeyoon, loolu itam la buñ sañoon ngeen dellu ci loola. Kon noonu rek la. Am keneen ku wax ne maanaam li ñuy wax naan góor ñeeg jigéen ñi kan moo gën ak ay parité ki yooyu, kii nee na moom góor la, waaye nee na jigéen ñi de ñoo war a mën a gën. Ñu ne ko lu tax, foo ko teg? Mu ne walaw kaana nisaau kaman faqadna la fuddilat nisaau ala rijali. Mu ne jigéen ñi bu ñu meloon ni ñu ñu ñàkk, jigéen ñi bi ñu meloon ni jigéen ñi ñu ñàkk, kon danañu gënale jigéen ñi ci kaw góor ñi. Ndax góor bu defaree benn kenn, jigéen defar na lu mu am ci ay doom. Kon jigéen ñi war ngeen a xam ñañu ñàkk nañu meloon, ndax li ngeen bëgg mooy ne ci kaw góor ñi ngeen am ko. Jigéen boo gis loolu la bëgg ci xolam, mooy féete kaw lépp. Waaw, kon ngeen am ko. Kon bu ko defee ñooñu mooy soxnaay murit yu njëkk ya. Ndax jigéen comme niñ ko waxee léegi rek mooy lépp, ab tool la boo xam ne bu baaxee gàncax ga cay sax day baax, waaye bu baaxut gàncax gi mënoo fexe ba mu baax. Kon kookuy jigéen, kooku ku mat a yittewoo la defar ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee alquran, jàng ay waxam lu ci bari di nga gis ne alquran ak hadis lu jox gëdd jigéen la, ku ko yittewoo la itam. Waaw, yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin min an-nisaa in ittaqaytunna. Waaw, bu ngeen ragalee yàlla, gis nga. Waaw, nisaan xayran min kunna muminatin muslimatin qanitatin taibatin abidatin saihatin sayibatin wa abkara. Gis nga melokaan yooyu. Waaw, innal muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat wal qanitina wal qanitat, fu mu teg góor teg fa jigéen, wala sax mu teg jigéen fu ko raw. Kon jigéen yitteel na ko ndax xam na ne mooy société. Kon war nañoo indiwaat dundu ñenn ci jigéen ñooñu, ndax jigéen ñi mën ko yóbbaloo, mën a soppi donte tuuti la sox seqi benn jéego teg ko ci kanam ngir mën koo avance ci li ñu yorel maam Jaaratullahi Buso. Da ngeen koo yorel bor. Kon bu ko defee ñu tàmbalee ci soxna yooyu, ñaari soxna yonentu yàlla Ibrahima ya, mooy Hajara ak Saara. Ñoom ñaar yonentu yàlla Ibrahim daa dencoon kenn ki. Bi mu ko dencee ñu toog lu yàgg amut gan, amut doom. Fekk mu amoon ab jaam, moom soxna soosu daal di yëkkati jaam ba may ko yonentu yàlla Ibrahim pour mu def ko soxna. Ci la amee yonentu yàlla Ismaïl.
Ismail mooma moo meññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga soxna soosee aawo bi yonent yàlla Ibrahim ba, gis nga ni aawo bu mat aawo la, aawo buy may sa borom kër soxnaam bariwul, waaye lu baax la, essayé leen ko, baax na de, du ngeen ko rëccu de, da ngeen koy essayé. Soxna Anta Ndiaye defoon na ko, dinañ ci ñëw, waaye rëccu ko. Waaw, soxna si yonent yàlla Ibrahim ji itam defoon na ko, waaye rëccu ko. Kon na ngeen ko essayé bu ngeen wóoloo yàlla. Waaw, ñu ci bari nag boo duggee ci wàllum wujj moom yàlla fële lañ koy tege, soxlaatuñu ay affaire diineeg, waaw, dañuy commencé defanteeg yooyu. Kon loolu leçon la, du ñu guddal foofu, ñu ñëw ci ñaareel bi muy soxna Asiyatu bintu Mazahim mi nga xam ne mooy soxnaas Firawna, nga xam ne borom këram moo gënoon a dëng ci kuy dëng, borom këram moo gënoon a dëng kuy dëng. Firawna moo doon wax naan ana rabbukumul a'la, ñu ngi koy tuub, subhanallah, mu ne man maay seen borom bi gën a màgg, moom Firawna. Moo tax yàlla mbugal ko mbugal mu metti, labal ko ci géej gi, ne ko yàlla kenn du ko labal, mu xam ne du yàlla. Soxnaas kookee mooy sangub jigéeni jamono moom Asiya. Kon ndekete foofu liñ fiy jànge, sama borom kër nii la mel ak naa du lay. Sëñ Babacar, sëriñ bi la yàlla booleel, nga xeeb diineem wala jikkoom, du lay ci defal yàlla, du lay ci doon jigéen gi gën ci sa jamono. Soxna Asiya mi loolu la fexe ba réagir rek. Ñu bari nag la yàlla xam doy na. Waaw, bu leen yàlla boolewut akub sëriñ, waaw, bu leen yàlla boolewut akub sëriñ, fu leen neex la ñu jaar, du loolu du lay, génnewu la ci. Ndax dégg nga sëriñ Tuubaa li muy wax naan wa haythuma zawjun radiya an zawjati radiya anhu llahu duna miriyati. Borom kër bu gërëmee soxnaam, ah, yàlla gërëm ko. Waaye nag daa am sart bu mu ca tegaat, mooy zawju kat taqiyi zil ula, sa borom kër ba nga xam ne daa ragal yàlla am daraja. Waaye liñ leen wax léegi duwlaay bu melut noona nga ne ah kon de man mënatuma am ngërëm, utal ngërëmul yàlla. Boo ko amee, boo amul ngërëmul jaam yi itam baax na. Waaye nag bu dee koo xam ne nii fa yàlla bëgg lay jaar, kooku da ngay boole lam bëgg ak la yàlla bëgg, ndax du bëgg lu yàlla bëggul. Kon sayyidatuna Asiyatu bintu Mazahim am na ñuy wax sax ne ci soxnaa yonent bi lay bokk ëllëg yawmal qiyam, ndax la mu liggéey. Ndax dem nañu ba ñuy rey ñi gëm dañ ko caa boole, waaye mu nangu ñu rey ko, jël bakkanam mu taqale ko nguur gu rëy ga Firawna yoroon, ngir lan? Gëm yàlla suñ borom. Kon roy leen ci soxna Asiyatu moomu. Ñetteel ba, waaw, kooku yàlla suñ borom mu ngi koy dund ci alquran moom Asiya, mooy fa muy waxe naan ba muy indi exemple jigéen gu baax, moom Asiya la indi ak sayyidatuna Maryam. Mu ne wa daraba allahu mathalan lillazina amanu imraata firawna, soxnaas firawna, id qalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Mu ne suñ borom, man nguurug firawna gi yëpp ak palem bi ak ñii mu jiite ñëpp ñoruma, li ma ñor mooy nga defal ma pale ca àjjana. Rabbi ibni li indaka baytan fil janna, yow yàlla pale firawna bii mu am ba yaakaar ne mooy yàlla bëgg a jël sa nguur gi, man gëmuma ko, yow laa gëm, tabaxal ma pale biir àjjana. Yàlla def na ko, moo tax mu indi ko ci alquran. Kon loolu des koy jënd, du ay caaxaan. Ñetteel bi, Mariam bint Imran mii sëñ Abdoulaye Diaw doon junj léegi. Soxna yi nga xam ne dañ leen a tuddee Mariam ci diine yi yonent yàlla Isa, dañ leen di woowee Mari. Mari man am naa ci ay élèves yu bari, ndax fa may jàngalee daa mel ni ñii xaaj bi ay jullit lañu, xaaj bi nekk geneen wàll ga. Mari lañ leen di woowee, waaye Mariam la alquran indi, moo tax mu ne ko Mariam moo tur wi. Waaw, fusti bi zarfil hasanat sayidatan lil muhsinat Maryamu fuqti muqinaat inda allazi lam yudrak. Xam nga ne Mariam baax gum baax doon sangub jigéeni jamonoom, moo tax sëriñ bi jagleel ko xasida. Jigéen ñi sëriñ bi way xasida bariwuñu, waaye Mariam ci la. Waaw, boo xoolee ci xasida yi doo gis, wala man gisaguma xasida gu mu jagleel soxna jaara, genn xasida gu mu jagleel soxna jaara nga xam ne tudd fa leneen, waaye am na xasida gu mu jagleel Mariam yaayu Isa. Moo tax sëñ Tuubaa ku modeste la, koo xam ne amul xëccoo. Sëñ Tuubaa diine yëpp la fi nekkal, mboolem tariqa yi la fi nekkal, moom daa ñëw doon yonent bi, doon lépp muy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu taxawee fa mu taxawee. Mariama moomu Bi ko waajuram ëmbee, muy Imraata Imran, ñu koy wax Xanna, bi mu ko ëmbee daa yaakaaroon ne góor lay doon. Mu ne Yàlla suñu borom, maa ngi lay jagleel li ci sama biir bii, bu juddoo ma jagleel la ko, nga moom ko muy sab jaamu kese, jaamu Yàlla kese lay def. Waaw, ba mu waxee loolu, Yàlla ay mbiram kenn mënu koo comprendre, wala ñu koy comprendre bariwul. Góor ga mu doon nësër di ko xaar, Yàlla may ko jigéen, Yàlla may ko doom ju jigéen. Jërëjëf sëñ Jibril, ñëpp soññe la. Yàlla may ko doom ju jigéen. Bi mu ko mayee doom ju jigéen, mu mel ni ku xaw a salit. Sëñ Babacar doon na ko leeral ci groupe bi Kanzul Muhtadin, bi ñu mayee, bi ñu Yàlla wërsëgalee suñu tuttànk boobu ñu tuddee ko Soxna Jaara, doon na ko junj. Ah, mel ni daa xaw a salit, ne Yàlla, ah yow maa ngi la doon ñaan góor gu la mën a jaamu, doonam yonent, xëy na nga def ko yonent wala yu dem noonu wala wàlliw, nga di ma may jigéen, waaye nag tudde naa ko Mariam. Waaw, rabbi inni wa iz qalat imraatu imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbalaha. Waaw, fa lamma wadaatha, ba mu ko feeñalee, qaalat rabbi inni wadaatuha unsa, ne ko ah suñu borom, man de góor laa soxla woon, waaye jigéen nga ma may de. Waaye nag Yàlla foofu la duggee interdire ne wallahu a'lamu bima wadaat. Mu ne man seen borom xam naa li mu am, te maa tay def ko jigéen, xam naa la tax. Waaw, xam naa la tax. Lan moo tax? Ibnuki la bihaliki inda allazi lam yudrak, xaw ma inda al anil mumassiki. Man nag xasida yenn saa dama ci faral di jum. Kon doomam jooje mu ko war a may, wa ja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin, looloo tax mu def ko jigéen. Waaw, def ko sangub jamonoom. Kon wallahu a'lam bima wadaat. Mu ne wa inni sammaytuha Maryam, tudde naa ko Maryam, wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytani rajim. Loolu ku miin xasida yi, sëriñ bi da koy indi ci tàmbaliment xasida yi yu baree bari, Jaalibatul Maraaxib wa kaana haqqan, ak xasida bi ma jàng fii léegi bi may ubbi gi sëñ Saliou joxe woon. Kon Maryam dundam lu yaatu la, doy na sëkk Yàlla may ko yonent, mu yonentu Yàlla Isa. Doy na sëkk mu sam boppam ba Yàlla may ko doom joo xam ne moom la ko mas a may, mayaatu ko keneen, muy doom joo xam ne amut way jur góor. Moo tax muy wax ci Alquran ne wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Maryam ma nga xam ne dafa sàmm woon, dafa sàmmoon boppam, gàttoon na tànk lool, ndax ca mihrab ba la nekkoon di jaamu Yàlla, daaw ko génn. Waaw, kullama daxala Zakariya al mihrab wajada fiha rizqan qala ya Maryam anna laki hada qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisab. Maryam ca biir mihrab ba, ca jàkka ja la saxoon di jaamu Yàlla, gàttu tànk lool. Bi mu génnee di doxantu, ñu ne xaw ma da doon am ay aajo yu mu doon faji ci àll bi, te la Yàlla yónni yonent Yàlla Jibril mu ñëw. Bi mu ñëwee ne ko man de Yàllaa ma yónni. Mu ne ko ah inni a'uuzu bi minka, inni a'uuzu bi rahman minka in kunta taqiya. Bu dee ku ragal Yàlla nga, maa ngi muslu Yàlla ci yow nga sori ma. Bu doon tay jii nag, boo nekkee ci àll ba, bu la fa am saali joon fekkee, bu ne la na nga def, nga ne ko maa ngi fi, naka yitte yi, foo jógee nii, yow de mbaa sonno. Voilà, foofa la lépp nag di xewe. Mariam nag ba mu ñëwee ba Jibril wàccee doon góor gu rafet, mu ne ko maa ngi muslu Yàlla ci yow, ragalal Yàlla, sori ma. Mu ne ko Yàllaa ma yónni li ahaba laki gulaman zakiya, ma may la ngir ma indil la doom joo xam ne doom ju sell lay doon. Waaw, dal di jël leer suñu borom ga, dal di ko ëf, mu dal di ëmb yonent Yàlla Isa. Moo tax mooy doom ji nga xam ne amut woy jenn ci kan lañ ko binde, muy yaayam rek. Moo tax ñu koy wax Isa ruuxullah, Isa mi nga xam ne ruuxu gi Yàlla la, maanaam Yàlla ak ruux la. Maanaam moo tax ku compliqué la woon, diggante ruux la boole woon ak nit ak yaram, moo taxoon mu compliqué Isa. Kon bu ko defee moo taxoon sax ñi ko topp yenn saa ñu naan doomi nangam la. Loolu nag ci seen gëm-gëm noonu lañ ko doon waxee, waaye Alxuraan daa mel ni jàngaluñu loolu. Ndax Isa mel na ni ku ko xuloog suñ borom, suñ borom ne ko yow Isa, yow yaa ne sama doom nga yow. Mu ne ko ah, bu ma ko waxee xam nga, bu ma ko waxut xam nga, ndax yaa xam lépp. Waaw, suñ borom ne ko ah kon baax na. Waaw, loolu suñ borom jàngalut Isa, laaju ko, ñun lay jàngal, ñun ñii lay jàngal ñu xam Isa lu mu doon, ab yonent la. Waaw, kon kookoy Maryam alayhi salaam. Bu ñu jógee ci kooku, soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Khadija.